Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 2 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru mars ci atum 2024. 2 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ci tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla ak fegu akuk doylu. Allahuma inni asaluka alhuda wattuqaa wal afaafa wal ghina. Allahuma inni asaluka alhuda wattuqaa wal afaafa wal ghina. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li teqale diggante sunu koor ak kooru ñooñ téere mooy lekk ci waxtu jël, maanaam xëdd. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu soxar. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h02, juróom benn waxtu yu tegal 2 simili, tisbaar 13h43, benn waxtu wu tegal 43 simili, takkusaan 16h43, ñeenti waxtu yu tegal 43 simili, timis 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal 19 simili, gee 20h30, juróom-ñetti waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h54, juróomi waxtu yu tegal 54 simili. Waxtu dog wi 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal 19 simili. Jant bi dana fenk 7h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal 17 simili, di so 19h15.
Naafila tey ji war a nekk juróom benn rakka, juróom benn rakka lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, inna a'taynaakal kawsara 10 yoon. Juróom benn rakka nag ñetti sëlmal lay doon, ñetti sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, inna a'taynaakal kawsara 10 yoon.